Bu nekk en symbiose avec les populations. Et loolu mooy le président Ousmane. Looloo tax caravane bi jaar fii. Lii metti seen xol mooy metti suñu xol, mooy metti xolam. Kon vous avez bien fait ñi def loolu ngeen jële leen fi, te bu leen nangu mukk ñu jaaraat ci volontaire bi di dellu siwaat. Président Ousmane Gambaay ma xëy ñoo ngoog nga wax ak ñoom ñu mën a continuer.
Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen. Kàddu gi nag du gudd, kàddu ngërëm la d'abord, kàddu cant ci tertu bi, waaye surtout ci li ngeen ñu may ci élection présidentielle bi weesu. Ndax boo ñëwee fii Ngaye, ndax fii dëkk bii di Ngaye dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne non seulement wote leen ngeen président Bassirou Diomaye Faye, waaye da ngeen ko jox loo xam ne dafa ëpp fuuf moyenne nationale bi. Ndax Ngaye am nañ fi 65% te moyenne nationale bi di 54%. Kon loolu dafa wane ni Ngaye mi ngi ci projet bi, mi ngi ci xolu projet bi. Fii nag yàgg nañ fay ñëw ànd ak waa Ngaye. Ñëw naa fi ci nemmeeku tour bi, yendu fi, añee fi, ñëw naa fi ci ay tournée depuis ay année 2017. Kon xam nañu dëkk bi bu baax, am fi ay goro yi tamit. Kon fii suñu dëkk la. Li président bi Déthié wax léegi dafa résumé lépp. Sénégal boo koy wër ñëw, waroon nañu wax leneen tey ci Sénégal 64 ans après. Yittey population yi waroon na doon leneen lu dul tali ak ndox boo naan ak yu mel noonu. Tey foo dem loolu lañ lay wax, ndox mi, courant bi, tali bi. Loolu nag ci ay mandarga yi gën a fës la ci sous-développement. Moo tax ñu boole ñu ci 15 réew yi nga xam ne, 20 réew ak juróom yi nga xam ne ñoo gën a ndóol ci réew mi. Te loolu résultat wu politique publique yi échoué depuis 1960 ba léegi la. Ba tax nag ñun li ñuy waxanteeg yéen mooy fi ñu bëgg a jëm ak yéen ak li ñuy liggéey. Defe naa fii ak ay at kenn ku ne ci yéen yitteem dina nekk leneen lu dul di wax ay waxu tali. Leneen dina doon leneen lu dul ñu nekk di ñu wax waxu tali. Tali bii ngeen di tudd nii duma leen jox àpp bu leer de, waaye fii leeg ay weer, fii leeg ay weer. Te lii may wax balaa ma koy wax dama woo ministre des infrastructures ba xam fan la nekk ci biir projet de désenclavement bi nga xam ne moom la ñuy dérouler. Incha rabbi fii ak ay weer. Te ñun nag duñu politicien boo xam ne bëgg carte dina tax ñu wax lu dul def. Bu mënuloon nekk rek su ma ñëwee dinaa leen ne mënul nekk de, dinaa leen ne mënul nekk ci 5 at yii, waaye 5 at yi ci tegu dinañ ko def. Mais su ma la nee dinañ ko def ci mandat bi, dafa fekk mu mën a nekk te mu doon décision boo xam ne jël nañ ko ba noppi. Kon man dama gëm ni dama bëgg ñu doon un peuple ambitieux, un peuple ambitieux. Li ñu ñoom nag waa boor bële diggante équipe bu échec ak équipe bu tàng xol, ñaari équipe yooyu, équipe bu tàng xol moom lenn rek laa leen digal, nañuy màcc pas yi, baax na ci xol bu tàng. Mais diggante mais su ngeen seetee ñaari équipe yooyu, bërëb bu ñu dem la ñuy wax population yi mooy ah seen forage bi de du mus a yegg, pont bi ñu fi doon def de duñ ko mus a def, tali bi de kenn du ko mus a defar, gerte gi ren kenn du ko jënd, sos rek sos. Mais man dama bëgg surtout la jeunesse sénégalaise, dama bëgg ñu doon un peuple ambitieux. Fi ma bëgg ngeen xool Weesu na ay waxu tali ak waxu ndox. Loolu lu ñuy régler la ci premier mandat bi, incha Allah. Mais dama bëgg seen ambition doon Sénégal ñu yóbbu ko ci pays à revenu intermédiaire, mooy fu ñuy nattee Maroc tey, ñu mun a mat natt foofu Sénégal ci lu gaaw. Xam ngeen fii ci pôle bi, GCO fii la ne, zircon bi fii lañ koy exploité. Gëm naa ni gare bi ñoom am nañ fi benn point d'ancrage boo xam ne fi la ñuy jàllale affaire yi. Est-ce que gis ngeen bopp seen bopp ci loolu? Yooyu mooy les grands combats, les grands combats de Pastef. Loolu la. Xam nga mbirum mine, muy or, muy zircon, muy pétrole ak leneen ak leneen, gars yi bu ñu xasee ba xaatim, nguur gi xaatim, pour nga dellu si dindi ko dafay jafe, parce que signature u Sénégal la engagé. Moo tax ci contrat yi sax dañ naan bu jafe-jafe amee, chambre arbitrale bi nekk Paris fa lañ koy attee, duñ ko attee fii. Moo tax ci wàllu droit dëgg-dëgg mun na am jafe-jafe. Mais ñun dañ leen wax ni droit dafa tegu nii, intérêt Sénégal tegu nii. Te ci biir droit boobu gëm nañ ni lu bari lu gars yi def méngoowul ak sax suñu code li mu wax. Moo tax ñu ne leen nag mënatuñu nangu ab bërëb ñu ne Yàlla may nañu fa ñu gis fa loo xam ne lu àdduna yëpp soxla la, matière première boo xam ne lu àdduna yëpp soxla la, te Sénégal mënu cee bénéficier wu. Loolu mënatul nekk fenn. Moo tax suñ leen nee dinañu toggaat mbir yi, te commencé nañ ko toggaat, ngeen war ñoo gëm. Waaye leen rek la ñu soxla ci yéen mooy na ngeen nekk suñu wet, ànd ak ñun, parce que bu peuple ànd ak dirigeant am rek, amul lenn ci àdduna loo xam ne mën na koo pexeel. Est-ce que pare ngeen pour ànd ak ñun? Ma daaneel nag ci li ma yàgg a waxtaanee fii Ngaye. Daan naa fi ñëw en tant qu'opposant ne leen artisanat, c'est l'un des secteurs les plus importants pour l'économie d'un pays, parce que artisanat day développer tourisme, artisanat day développer transport, artisanat day créer des milliers et des milliers d'emplois. Kon artisanat, ku bëgg a développer réew, da ngay développer sa artisanat également. Moo tax bi ñu leen nee ci suñu vision 2050 am na filière bu ñu tuddee filière peau et cuir viande. Der baa ngi fii, fii boor bi yëpp dañ fiy sàmm, mais màggal bu amee wala gàmmu wala tabaski, li fiy yàqu ci der kenn xamul ni mu toll. Même su dul loolu sax, ku dem Seras ak Seras bu mu si doon, di nga fa fekk lu fay yàqu lu bari ci der. Ci jamono jooju suñuy artisan dañuy obligé ñoom di jënd der, wala suñu amee der dañ ko yóbbu ba Italie wala Espagne, ñu traité ko foofu, doog ko delloosi di ko jaay lu cher. Loola tax ñu ne loolu nag ci l'un des programmes les plus importants mooy jàppale artisans yi ci ay financement yu yomb, jàppale leen ci ay machines yoo xam ne lépp lu ñu doon uti ci bitim réew mun nañ ko defaree fii, mais jàppale leen également ci traiter tous les produits yi ñu am yoo xam ne matière première la fii, et enfin jàppale leen ci promotion consommer sénégalais. Su ma nee artisanat rek, yemul ci dàllu ngaay yi kese de, mi ngi ci tailleur yi, bijoutier yi, parce que Sénégal am na or, waaye bijoutier yi mënuñu am or Sénégal, dañuy dem ba Dubaï di fa jëndi or, loolu yoon la. Mi ngi ci bijoutier yi, mi ngi ci artisan yi, mi ngi ci cordonnier yi, mi ngi ci tailleur yi. Chaque fois dama naan kenn ku ne ci ñun mun nga solu sax solu boo xam dañ koy méngaleeg solu tubaab, mais man sama simis bi fii lañ ko ñëwee, du simis bu ma importé. Sama tubéy bi fii lañ ko ñëwee, mën nga costume bu ma sol fii lañ ko ñëwee, tailleur Sénégal moo ko ñaw. Kon artisanat, waa réew mi ñooy dundal artisanat. Mooy bu ñu wañ a xeeb, balaa ngay dem jënd benn dàllu chinois parce que 500 lay jar, ñëwal nga jënd dàllu ngaay buy jar 1500, mu leer na ni mun nga ko yor ay ati at, alors que dàllu chinois boo ko solee 2 semaines mu dagg. Noonu la ñuy jàppale suñu économie nationale. Loolu mooy suñu gis-gis ci artisanat, te bu soobee Yàlla dinañ ko doxal ba yéen ñëpp ngeen gis seen bopp. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci beaucoup waa Ngaye.
Mu ngi noonu.
Mbokk yi, fii si Ngaye, kon moo ngi noonu, mooy état bu Ngaye. Kon ñu daal di jéem rek parce que